Mbëri lu ñu xewlewaan mu ñëw.
Waaw, parce que boobu dafa bëgg a doon maire moo tax. Bëgg a doon maire moo waral tey lépp lu waay xewle mu ñëw. Bëgg a doon maire moo tax tey tànn beer yeeg xumbal yeeg, xam nga, open press yeeg yëpp mu si rey boppam.
Mu si rey boppam.
Mais tey bi mu demee ba am ko, kenn gisatul loolu si moom. Yaa ngi dégg, pour nga woo ko jot ko sax problème la.
Problème la, dëgg la.
Man suma combat ak Sox, man ak moom dañoo déggante, mu ne ma ñëwal ma jàppale la. Ma ñëw bureau ñu toog waxtaan affaire yooyu noonu, mu ne ma suba nañ déggante, ma koy woowaat jëlul téléphone am.
Oh.
Wallaahi, yaa ngi dégg bu baax. Ma koy woowaat laa la wax, jëlul téléphone am, deful dara. Après da nga koy bàyyi si biir. Moo tax bi ma amaatee combat woowu ma ko. Parce que man damay gëm ne tey ni nga ma soxlaa démb noonu laa lay soxlaa tey.
C'est vrai.
Bu demee nag ba loolu mënul am, kenn ku si nekk na téye boppam, ndax fii Yàlla dong fi nekk, kenn nekku fi.
Kon yow kon Mbaye Gouye moom da nga dem ba miraas sa bopp jeexal tàkk.
Non, ba si yeneen combat sax. Contre Nékorel yi noonu la demee. Wallaahi, contre Nékorel noonu la demee, yeneen combat yi si bari noonu la demee.
Ndeysaan.
Xam nga maanaam soutien de famille dafa metti. Soutien de famille dafa metti, dafa doon loo xamante ne nii ku ko dundul mënu la koo wax. Nga toog tey xëy ñu war a taal cin te si yow lañ yaakaar, day metti benn instant. Man bëri na combat yoo xamante ne dama ko daan jël sax te waruma koo jël, mais li ko waral mooy soutien de famille.
Ndeysaan.
Ndax bëgguma dem si kenn mu may yëpp. Waaw, man sama baat ci kaw amul kenn koo xamante ne nii di nga ne Marley mi ngi ñëw sama kër di ma sonal, amul. Billaahi wallaahi, te du ma ko defal nit ku Yàlla bind. Ndax dama gëm ne li Yàlla di joxe jeexul. Waaw, te li Yàlla di joxe, bis boo yàqamtee ba def loo warta def, bu ëllëgee leneen ñëw, su boobaa da ngay toog di rëccu. Waaw, moo tax man maay toog rek ci suma ruxu, nekk si lu ma war a nekk, ba nu Yàlla ñëwee rek ma xam ne noonu la ñëwee.
Mais léegi sa avenir si làmb. Gars yi bëgg nañu say combat parce que Marley moom ku ko bëgg gis nga xam ne bëgg nañu ay combat am, mbëru amateur yi la. Tey yan promoteur, yan combat la ñuy gën a wax?
Waaw, bëgg nañ sumay combat, ñi may woo bari na. Mais actuellement nii may waxee ak yow, suma yaram moo neexul, comprendre nga?
Ah, sa yaram xanaa Mbaye Gouye ba léegi bàyyeegul la li mu def si yow.
Waaw, loolu moom
Ci booy Mbaye Gouye.
Loolu moom moo tax mënuguma jël.
Wuyu ma, xanaa Mbaye Gouye lu mu ne def si yow bàyyeegul.
Non, loolu garaawul, comprendre nga? Loolu moo tax mënuguma jël làmb. Loolu moo tax waxuguma waxu làmb. Képp ku ma woo dinaa leen ne dinaa bëre, mais du léegi. Dama bëgg a nekk suma bopp ba pare. Su ma nekkee suma bopp ba pare mën a jël làmb. Làmb combat jafewu ma.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, combat jafewu ma. Depuis bi ma bëree ba léegi, ba léegi ñu may woo téléphone.
Ndeysaan.
Pour làmb, pour làmb. Amul nag promoteur yi ku ma si woowul, wallaahi ñëpp a ma woo. Mais xam nga rek mënuguma bëre fi mu toll nii moom. Dama bëgg a bàyyi xaar tuuti, nekk suma bopp. Après su ko defee moo soog a ñëw.
Parce que li mu wax ni choix am la. Mais tey adversaire tey bëri na.
Bëri na.
Tey muy Gora Sock, muy Jamtéeri, muy Valdo, Modou Anta.
Modou Anta. Waaw.
Tey des adversaires en Ñoo fi des tey.
Valdo boobu sax nañ ci taxaw, waaw.
Tey moo Gora Sock ku ko tëgg tëgg combat bu neex.
Wallaay.
Tey mook Jamtéeri bu Kayar ku ko tëgg tëgg combat bu neex. Tey mook Valdo ku ko tëgg tëgg combat revanche bu neex. Parce que nee na combat boobu noonu foog ñu faaw ñu leeral ko.
Revanche. Waaw.
Xam nga Modou Anta bu Thiès tey ñoom ñaar tey. Ku ko tëgg tey.
Neex na.
Xam nga ñoom ñaar ñëpp si defa lañ jógee, kenn ki day jóg, kenn ki xaar. Loolu yëpp vraiment ay combat yu neex la yoo xamante ni tey.
Dëgg la.
Am naa yaakaar mais nag.
Même biir Fass war na fa am ay adversaire.
Waaw, même biir Fass tey war na fa mën a am ay adversaire. Mais nag bon, comme li mu wax aussi c'est normal, su fekkee ne tey tamit tey dafa am loo yëg sa yaram aussi, wér gu yaram aussi mooy lépp. Xam nga nag gars yi nag des fois buñ paree sëf yéeg yi bëri yi def duñ ko dindi. Yaa ma gën a xam daal, mais wal mbay guy gi rek.
Non, ah, du mbay guy gi de. Yooyu moom garaawul, nañ bàyyi noonu rek, du mbay guy gi, du kenn.
Ah, du mbay guy. Mais bu affaire bu sérieuse la, maladie bu sérieuse la.
Comprendre. Waaw, non, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Comprendre tey amaana nit lépp lu nekk si yow rek boo ko waxul kenn mënu koo xam.
Waaw.
Moo tax am na loo xamante ne nii vie privée la, am na loo xamante ne mën nga yaatal ak ñi nga xamante ne jege nan la, jege nan la.
Gars yi Ñoo
Ñoom xam nañ li nekk si yow.
Ok.
Comprendre nga?
Waaw.
Waaw, mais daal sant Yàlla bu baax.
Marley, Marley, Marley.
Waaw.
Marley am na xaalis si làmb.
Non, aw ma xaalis.
Amoo xaalis.
Non, aw ma xaalis ah. Non, làmb ji nag coow lee fi nekk rek de. Mais bëri na si samay moroom. Tey làmb ji ñi si nekk nii, xam nga.
Dundu leen si làmb yéen.
Waaye loolooy dundee si làmb.
Ah, ku la ne day bëri.
Làmb léegi yàqu na. Comprendre nga? Léegi làmb kenn xamatul lan la.
Da ngay bëri ba pare miraasu.
Léegi courtier yi ñoo yàq làmb ji. Exemple mooy tey da ngay ñëw fay Marley benn 10 millions, courtier bi jóge fële ñëw ne la non, dafa ëpp.
Li ko fay daa bëri.
Comprendre nga, li nga ko fay dafa bari, xaaral ñu jéem a waxtaan ak ménagère bi, wax ko ne ko nii, ménagère bi jéem a wax ak moom, après ménagère bi am lu mu lekk wala dara, bari na fi.
Ok.
Comprendre nga? Kon làmb Mi ngi yàqu, ndax tey li nga xamante ne moo ëpp solo ba ëpp solo mooy nit ki lépp lu mu war a am rek yéene ko ko.
C'est vrai.
Waaw, nit ki lépp lu mu war a am rek si àddunaam yéene ko ko, ndax suñu destin la si suñu boroom. Nit mënul lekk wërsëgu kenn. Voilà, tey da ngay gis ku ñëw, man mooy li ma wax rek, am na yu bari yoo xam ne du ma ko nangu. Ñëw dama lay fay 10 millions, nga jënd billet 4 millions wala billet 5 millions. Loolu 5 millions la la fay wala 2 millions la la fay. Comprendre nga? Man du ma ko defal kenn. Man lay neex ma ne sama xaalis dama si jënd billet, su ma neexul lu ma jënd dara. Man noonu laay doxee.
Kon instant bi yow tey bu combat taxawoon wala tukki taxaw, ban ngay jël? Est-ce que sa xel parfois
Non, tukki tey suñ ko bëggoon dañ koy def. Parce que tey xam nga, yaakaar naa fi ñu toll si làmb, pour ñu bëgg a génn, nekkul loo xam ne lu metti lay doon.
Du def, waaw. Mais tey bu taxawoon tukki wala bëre, ban ngay jël tey actuellement?
Non, maa ngi si làmb ji.
Yaa ngi si làmb ji.
Maa ngi si làmb ji.
Mais amoo si xaalis.
Non, mais tamit lépp dina ñëw. Tey làmb ji tax na tey xam nga am na fu ma tolloon démb. Tey làmb ji moom ma si génnee tey fu ma toll fii tey.
Dëgg la.
Ndax démb da nga daan toog doo mën a yor dërëm. Di bëgg maanaam tubéy boo jënd doo ko am. Di bëgg yére boo jënd doo ko am. Tey xam nga boo demee ba loolu lépp jeex, da ngay sant Yàlla bu baax. Xam ne tey suñu borom, waaw. Am na lu mu def quoi.
Léegi ngeen ak seen écurie bi nekk école de lutte Papa Kane. Papa Kane dëkk Géejawaay boobu. Lan nga mën a wax ci Papa Kane?
Ah, Papa Kane nit ku baax la. Nit la koo xamante ne nii li mu bëggoon mooy suñu réussir. Muy doomam ak doomu jàmbur moom la yemale woon, wax dëgg Yàlla. Bu ñëwee entraînement ñëpp lay boole. Xàmmewul kii sama doom la, xàmmewul kii doomu jàmbur la. Mu dooroon koo xamante ne nii xam nga boo amul fit sax bëggu la. Moom si ni mu doon doxee, boo amul fit sax bëggu la. Moo tax ñëpp la yemale woon. Xañ na li mu doon partagé foofu sax ak doomu jàmbur yi ko partagé ak ay doomam. Waaw, ndax tey li ñuy wax rek, boo jiitee da ngay sonn. Te am na noo xam ne boo ko doxee rek dañ naan dafa Ber ay doomam wala dara, mais moom loolu nekkul woon ci moom.
Dafa ber ay doomam.
D'accord.
Wallaahi.
Après ngeen ñàkk seen frère Cheikh Kane.
Cheikh Kane, waaw, mu doon lu metti.
Ndeysaan.
Mais nag Yàlla mooy dogal. Cheikh Kane nit ku baax la woon, Cheikh Kane.
Cheikh
Waaw, nit la woon koo xamante ne ku baax. Après mujj gi gis nga mi ngi woon Caaroy géej. Toog nekk si gaal yi di liggéey affaire yooyu noonu. Mais nag àdduna moom xam nga suñu borom ak ay dogalam quoi.
Moom Papa Kane ay doomam seen carrière dafa taxaw. Ki mel ni Ndiaye Malick, ki mel ni Ahmed Kane. Dem na ba presque amatul héritier. Ba temps yi passé la ñu dëgg caatu Papa Kane. xom Ñooñu lan mooy seen problème?
Caatu Papa Kane, waaw. Waaw, mais lépp Yàlla la rek. Man foofu laa ko mën a wéer, lépp Yàlla la, ndax tey di nga bëgg dara te fekk suñu borom du ko nangu. Ndax li ñuy wax rek, écurie boo gis bu doon 10 personnes lan, ñaar la ñuy gunge wala benn.
Dëgg la.
Loolu day am. Moo tax lépp lu waay nekk rek, waaye ngi ciy tedd, waaye ngi ciy torox. Borom bi nag bu dogalee loolu nga xam loolu da ngay sant te xam ne tey burul fii rek mën na nekk fee. Man noonu laa ko gëmee quoi.
Gabar Singh seen mag, carrière am bi amoon na tolluwaay ci làmb. Sak Waaw, sa copain.
Sama copain Gabar.
Chaque fois la daan bëri.
Waaw.
Mais dem na léegi pour mu am combat sa problème. Xanaa yéen a ko liggéey.
Mais déedéet, Yàlla tere. Gars yi xamuñu lu ñaaw te duñ ko def. Benn affaire daal moom moo si nekk, mooy comme li ñuy wax rek. Géejawaay benn côté bi day suul ndaanaan quoi. Li tax muy suul ndaanaan mooy ñi la war a taxawoo dëgg duñ la ko taxawoo. Comprendre nga? Moo tax day suul ndaanaan. Géejawaay ay ndaanaani ndaanaani ndaanaan ñoo fa nekk. Mais wallaahi géejawaay day suul ndaanaan.
Géejawaay day suul ndaanaan. Waaw, loolu doo ñu ko tojal.
Waaw, mais mooy tey nga nekk ci benn dynamique bi. Ñu war la ñëw taxaw. Xam ne kii vedette la te am na loo xamante ne bëgg na ko, am na ambition bi, nan ko ñëw fekk ci déedéet. Ñu si bari lenn daal la ñuy def. Di la seetaan, di la seetaan, di la seetaan, boo daanoo ñu commencé nekk di wax.
Di ŋawti ŋawti.
Di ŋawti ŋawti te mënuñu si yow dërëm.
Ndeysaan.
Te fi nga toll xam na ne benn pas moo la war a mën a dese wala ñaari pas pour nga mën a àgg au sommet, duñ ko def.
Dëgg la.
Waaw.
C'est vrai.
Parce que tamit fii ku ñemee dañ laa déedéet. Ndax li Yàlla yor yëpp si jaam ñi la ko def. Tey bu ma mënee ñëw tey ba ñeme tey ba toll fii, dafa am ñu nekkoon sama ginnaaw di ma jàppale, di ma taxawu. Bu ma jugee ñu jug. Bu ñu demee tey ba xam Marley bi, ginnaaw Yàlla ñooñu moo tax.
C'est vrai. Nga nekk Géejawaay, Géejawaay nag comme Pikine dafa bëri ay VIP. Marley ngi fa, Balla Gaye ngi fa, Lac de Guiers ngi fa, Gouye Gui ngi fa, Jackson Junior ngi fa, Sa Thiès ngi fa. Loolu est-ce que entente am na yéen seen biir? Est-ce que solidarité bi ñuy wax am na seen biir?
Waaw, mais xam nga man xaw ma lu nekk ci xol yi, mais li nekk ci kanam yi daal boo ko xoolee da ngay xam ne ñëpp yenente nañ jàmm. Mais li nekk ci biir xol yi man xaw ma.
Kenn xam ko.
Mais li nekk ci kanam yi boo ko xoolee da nga naan ñëpp yenente nañ jàmm quoi. Parce que tamit xol dafa nëbbu. Borom lu mu la si wonu rek mënoo koo xam.
Mënoo ko gis, dëgg la.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Kenn ku si nekk daal na ñaanal moroomam jàmm rek, man loolu laa gis te loolu moo ëpp solo. Ndax nit mënul lekk wërsëgu nit. Tey nit fu mu war a àgg kenn mënu si dara, dafay àgg. Voilà.
C'est vrai.
Loolu kese la, amul leneen.
Sa retour nan la war a mel quand même?
Waaw, suma retour ni mu war a mel mooy xam li ma manqué, ma dem uti ko.
Mais yow actuellement xam nga li la manqué?
Non, xam naa li ma manqué lu bari lu ma war a uti, te avant loolu dafa war a am lu ma, comme li ma la wax rek, lu ma war a jug ci suma yaram bu baax a baax a baax ba pare soog a mën a dox si loolu.
Mais yaa ngi wax sa yaram, sa yaram, sa yaram, mais qu'est-ce qui t'arrive? Lan moo la arrivé moom mon frère?
Waaw, mais sant yàlla rek, li ma arrivé yëpp sant la, ndagam jàmm boo toogee di nettali ñi di la mën a dégg rek sant la. Voilà, man daal foofu laa ko teg, foofu laa ko teg.
Lan moo la dugal ci làmb? Amoon nga métier?
Soudeur mooy suma métier, menuisier métallique.
Ba léegi?
Ah, mooy suma métier. Tey bu ma xëyoon nii Bëgg a bàyyi làmb it, mën naa dem bu ma neexee continuer soudeur.
Boucar jox la marché.
Comprendre nga? Tey bu ma xëyoon tukki neex ma it, damay boole lu ma neex ak lu ma naqari, lijjanti sama visa léegi jaar nii dem tukki. Voilà.
Tey Boucar bu la joxoon marché ay millions soudeur, da nga koy dóoral bu mu jeex.
Dañ koy corsé ba mu baax.
Waaw,
Waaw, sama mbokk séeréer bi.
Waaw.
Këram de.
Waaw.
Dëgg la.
Ndaxte mu ngi doog a takk ci madame.
Ah waaw, mooy yoon.
Babacar, lan ngay wax si Marley le grand champion bi toog nii sa wet, sa grand?
Non, Marley moom daanaan la, parce que ku daan Xaadim Sarr.
Waaw.
Daan Mamadi Ndiaye.
Waaw.
Daan Sogas.
Waaw.
Laay bëy. Kooku ndaanaan La.
Nee ko réel.
Waaw, nee ko réel.
Waaw.
Kooku ndaanaan, nee ko réel rek ndaanaan la.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal nag mu def carrière bu baax rek. Di ko ñaanal tolof tolof yi yam fi.
Amiin, amiin. Amiin.
Yàlla defal ko sutura.
Amiin.
Parce que moom boo gisee moo xam ne moom jantal grand la. Di ko ñaanal jàmm rek incha allah.
Di ko ñaan. Ah de Boucar, loo nga la ngay tàggatoo?
Waaw, xanaa kay Waaw, di sant ñaari invité rek vraiment ay jàmbaar lañ aussi, ay nit ñu baax lañ ñoo xamante ne aussi vraiment koo si tudd rek, tur boo tuddee turam rek peut-être respect.
contentement vraiment. Non, sinon après Valdo, sànq yaa ngi doon wax Valdo, sa coow ak Valdo. Valdo mu ne moo daan. Yow nee nga sans verdict la.
Man bañuma, man mooy li ma wax.
Lan moo xew?
Non, man ma déggoo li ma la wax, dama ne xam nga sànq bi nga ma laajee ne ma Valdo defet, dama ne la waaw.
Waaw.
Comprendre nga? Parce que mooy li may wax rek.
Réparé ñëw.
Réparé ñëw.
Waaw.
Expliqué la ni mu demee.
Waaw.
Parce que bi làmb ji jeexee, dugal naa sama recours, woo naa Max Mbargane, dox nañ affaire yi, ñu def ko sans verdict.
Ne la dañu kase
Mais am na loo xamante ne doo sonn, ay défaite ay victoire amul sens. Man tey jii nii boo ma toogoon nii dama laaj samay victoire, mënu ma laa wax yëpp.
Waaw, nangu ba léegi sax xamoo ko. Man maa la ko génneel.
War barke alxuraan, mënu ma laa wax lépp. Comprendre nga? Kon man am na yoo xam ne bu weesoo weesu na quoi. Loolu garaawul. Valdo champion la, ndaanaan la, xam nga. Li mu def si làmb
Non, lu mu bëgg xam ndax victoire boobu victoire la wala sans verdict la?
Jox naa ko ko.
Jox nga ko.
Mais CNG moo kase verdict.
Moo kase verdict bi, waaw, def ko sans comme man ak sox ni mu nekkee match nii rek.
Kon yéen ñaar Ok.
Comprendre nga? Xam nga tey mënoo taxaw ne kenn moo daan moroomam.
Nan la demee woon?
Jëli bi mën nga ñëw si action bi.
Waaw, mais man ak Valdo dañoo xeex xeex bu metti, bëre bëre bu metti. Ku ne xam na ne suma combat ak moom dara yomb si.
Waaw, Iba Mar.
Iba Mar dañoo xeex xeex bu metti, bëre ba mi-temps ñëwaat.
Waaw.
Comprendre nga? Ba xeex bi ba làmb ji di waaj a jeex, bi ma dawee dëbb ko naax di ko caxabal, mu daw, xam nga, tuur ma, ma def trois appuis. Arbitre bi ñëw àtte.
Ok.
Noonu la làmb ji demee.
Ah, c'est vrai.
Comprendre parce que làmb ji guddee na.
Mais loolu
Arbitre bi ñëw na, àtte na, mais mënoo si dara.
Bien sûr.
Mais wallaahi trois appuis laa def.
Mais loolu grand Iba, loolu bu yaram bi neexee dañuy neexal, dañuy bisaat combat bi de.
Valdo
Bu demee ba yaram bi neex.
Waaw, Non, Valdo Valdo champion la.
loolu combat bu neex la.
Valdo ndaanaan la, comprendre nga.
Parce que aussi fi nga doon wax aussi sànq aussi, maanaam mbër yu bëri aussi loolu moo leen di rey. Vraiment da ngay nekk mbër, nekk champion, parce que mbër bu mel ni Valdo tey, li mu def Valdo, li mu def si lutte simple sax def ko lutte avec frappe.
Loolu am.
Valdo jamono ji ñu ko woowee om maada ndun, mooy maanaam buuru ndun. Ndun mooy maanaam comme boo nee Siin nga ne Saalum. Ndun mooy maanaam côté ndox bi. Maanaam dañ ko dem ba dañ ko daan buur. Maanaam ne ko yaay buuru fii. Valdo Jibi Ndong.
Non, Waaw, non, pour ma leeralal la loolu mooy bi ma koy jël kenn nangu koo jël.
Jamono jooju foofu yëpp ndox bi yëpp. boobu da ko tëj. Mais boo ñëwee Voilà.
Loolu pour ma leeralal la ko, maanaam comme li muy wax nii.
Waaw.
Man bi may jël Valdo kenn nangu koo jël.
Kenn nangu ko jël.
C'est vrai.
Ay adversaire dañ ko tegal Assane Ndiaye moo tëggoon làmb jooju.
Teggi ko.
Kenn nangu koo jël.
Moo tax bi ma ñëwee bëre ak Valdo, xeex ak moom ak la ma bëre ak moom sax daf leen a jaaxal.
Da leen di yéem.
Waaw, ndax dama ñëw woo ko si bëre. Ku seetaan combat bi, bu la neexee nga tegaat combat bi nga xool.
Dëgg la.
Dama ñëw woo ko si bëre ba pare, ñu soog a xeex xeex bu metti, dóorante ba mu romb, mu jaar ni ma jaar ni.
Loolu am na si combat bi.
Waaw.
Léegi seen revanche ñor na wala?
Non, Valdo mi ngi si yoonam, bàyyi ko mu nekk si yoonam.
Ah, dugg na kër Géejawaay naan fa Caatu Waalo.
Parce que ñëw na Géejawaay keroog. Bëre Caatu Waalo.
Waaw.
Boo seetloo aussi gëj a bëre ak tegle année.